بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kàddu gi ñuy yëkkati, kàddu fàttali la, jëmale ko ci bépp jullit bu Yàlla namm mu dégg ko, moo xam ku wér, moo xam ku Yàlla nattoo jàngoro. Ndax bu ñu ne moo xam ku wér sax, waxin la. Doomu aadama yi, li ëpp ci ñoom dañuy doxee ay feebar, dañuy soox rek, gën a metti lewante moo fi nekk. Sun Borom tabaraka wa taala dafa wax ci téeréem bi, mu ne: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarat wa bashir alsabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Borom bi azza wa jalla mu ne dinañ leen nattu, yéen jullit ñi, man Yàlla dinaa leen nattoo lenn ci tiitaange. Damay dem rek ba xëy na tomb bi ñu gën a yitteel ñu faram-fàcce foofu, wa illaa baat yi ñëw ci aay bi bu ci nekk laaj na taxaw. Dañ leen nattoo lenn ci tiitaange, dañ leen nattoo lenn ci xiif, dañ leen nattoo lenn ci wàññeeku alal wala wàññeeku bakkan wala wàññeeku meññet, muy wàllu mbay. Waaye su boobaa, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne nga bégal muñkat yi. Su boobaa, ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bépp jullit na bégal muñkat yi. Te ñooñu ñooy ñi nga xam ne bu nattu Yàlla wàccee seen kaw mu diis bañ gis na lii musiba la, ñoom dañuy def li ñu tuddee istirjaa, mooy dañuy delloo seen bopp ci Yàlla, fàttali seen bopp ne ah, ñun dey ci Yàlla lan bàyyeekoo en tant que ay mbindaafoon, Yàlla ñu bind, moo ñu moom, te yàgg yàgg ci moom la ñuy dellu. Yàlla tabaraka wa taala mu ne ñooñu nag na nga leen xibaare ni am na ay tagg yuy wàcc seen kaw jóge ci seen borom ak yërmande. Ndax borom bi tabaraka wa taala la mu santaane woon ki nattu yu mel noonu mooy muñ, taxawee nañ ko ñoom. Te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci njub, ñoo ñi jub. Al allaamatu Sa'di rahimahullah dafa taxaw ci baatu li nga xam ne mooy dañ leen nattoo lenn lu laal bakkan yi, lenn lu laal bakkan yi. Mu ne loolu da ciy dugg yenn xeetu feebar yoo xam ne mën naa gaar nit ba mbir mi mën a yegg ci ñàkk bakkan bu la jege bu dem. Waaye lii di wal anfus wa naqsin min al amwali wal anfus, maanaa bi mooy tamit wa naqsin min al anfus. Mu ni ay dhahabu al ahbab min al awlaad wal aqaarib. Mbir ma mën naa yegg fi gën a sori, mooy ku la jege lool Yàlla jël ko, muy doom wala jege ñaale wal asxaab wala ay àndandoo. Mu ne wa min anwaai al amraad fi badani al abdi aw badani man yuhibbu. Mu ne dafa dugg ci aaya bi, Yàlla mu ne dinaa leen nattoo yow ci sa jëmmi bopp, yow sama jaam bi, feebar bu ma la teg wala ma teg ko ku la jege. Te ñaare ñaari ñooy ànd. Ku Yàlla teg feebar rek, am na ñu ko jege, ñu ko bëgg, kon ñaari ñooy ànd. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu Abu Saïdin al-Xudri ci Saxiix al-Buxaari, ba nga xam ne jigéen ñi ñëw nañ ci moom ne ko: ah, ñun de góor ñi ëpp nañ ñu waxtu ci yow, danoo bëggoon nga jagleel ñu ci sa jëmm ji nag waxtu. Yonent bi alayhi salaatu salaam moom leen: waaw, yéen waxtaan leen ba ngeen gis ban jamono moo leen arrangé ak fan moo leen arrangé. Ijtamicna fi waqti kada wa kada wa fi makaani kada wa kada. Soxna yi waxtaan Ba jàpp fa nga xam ne fa la ñu gis, ñu wax ko ko. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fa dikk di leen jàngal ci waxtu boobu, ci bés boobu, ci béréb boobu. Ñu ne bokk na ci lim leen jàngal, mu ne kenn ku Yàlla nattoo ci yéen, mu may ko doom, kooku faatu, doom ja faatu, mu suul ko. Mu mayaat ko keneen, mu faatu, mu suul ko. Mu mayaat ko keneen, mu faatu, mu suul ko. Lu dul ne loolu dina ko nekkal kiiraay ci safara. Saxaabiyaat yi fa toogoon ñu ne ko: "Ah, ku ci Yàlla nattoo ñaar nag, ku suul ñaari doom?" Ñu baamtu laaj bi. Biñ ko baamtoo, moom mu leen tontu tamit, baamtu tontu bi, mu ne: "Aw isnayni, aw isnayni, aw isnayni." Waaw, ku ci Yàlla may tamit ñaar, ku ci may ñaar, ku ci may ñaar. Kenn ci ruwaatul xadiis mu ne même buñ ko waxoon waaw, ku ci Yàlla nattoo benn sax, mu ne waaw, même bu dee benn sax. Xadiis boobu, yonent bi alayhi salaam ma ngay waajal jigéen ñi ci ñu tàggat seen jëmm yi ci pare ngir dékku ay lor yu kawe. Te bokk na ci lor yu kawe ci jigéen mooy doomam ji mu jur mu suul ko. Kooku nag bu ci amee benn diis na, mu amaat ci ñaar mu diis, mu amaat ci ñett mu diis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag da leen yóbbu fu sori, fu sori. Foofu la tàmbaleek ñoom. Ñoom ñu laaj ko: "Ah, bu gënee woyof nag?" Mu won leen ne même bi gën a woyof bi da ciy dugg. Mais jàngale bu njëkk bi mooy lan? Mooy yéen jigéen ñi, wattinna anfusakunna ala taxammuli al ibtilaat. Tàggat leen seen jëmm yi, waajal ko ngir mën a yenu ay nattu yu diis, ngeen dékku ay nattu yu diis. Wax ji nag am na taqdir. Wax ji mu wax ne ku Yàlla nattoo loolu da koy nekkal xijaab, dafa am charte. Charte bi mooy wa kaanat saabiratan muxtasibatan, mooy borom nekk ku muñ mbir ma ngir Yàlla, ba pare nag sàkku tiyaaba ci Yàlla ci muñ boobu. Loolu yeneen xadis da koy leeral. Bokk na ci xadiisu ndaw si nga xam ne moom benn doom la ñàkkoon, benn doom, mu caalit yuuxu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yem ci ne ko muñal. Moom xamagul kiy wax ak moom rek, mu ne ko bàyyi ma, danga xam lu ma dal, li ma dal danga xam lu mu toll ci man. Mu geestu gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, mu am kersa, mu ne ah, maa ngi jéggalu de, xaw moon na yow la. Wax ji dëgg-dëgg mooy fàttali googu soxlawul ngay xam ki ko wax. Ki la fàttali li Yàlla bëgg ci yow ci tolluwaay bi, soxlawul ngay xam kan la pour nga nangu ko. Bam ne maa ngi jéggalu de, xaw moon na yow la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko weesu na. Innama sabru inda sadamati al ula. Mu ne ko muñ dëgg mooy bu mbir mi ne këtt na jon, maanaam nattu bi fi mu wàccee, ki njëkk a muñ kookee moo ëpp dayoo, kooku moo ëpp tiyaaba. Amma ki nga xam ne daa caalit, caalit, caalit ba ñàkk pexe, kooku li mu def la boroom xam-xam yi di tuddee suluwul bahima. Suluw al bahima mooy bàyyi ma su doomam faatoo ci tàng-tàng bi, da nga koy gis muy cëpp-cëppi, da ngay gis mu koy wër di ko fóon, waaye bu benn fan rombee, ñaari fan, day delluwaat tranquille, normal. Loolu la ñu wax ne man lam yasbir inda sadamatil ula fa sa yaslu suluwal bahima. Képp koo xam ne muñoo ni la ko diine sante ci njëlbeenu, ci tàmbali nattu bi, yàgg yàgg nag fi ngay mujj mooy ñàkk pexe rek, ne xaaral ma dund ak moom rek. Loolu nag su boobaa du la jariñ wala njariñ ba dina néew lool. Borom bi tabaraka wa taala bokk na ci lu mu nattoo ay yonantaam ay xeetu feebar. Bokk na ci misaal, yonent Yàlla Yaquba alayhi salaatu wasalaam, feebaru gumba dal na ko, mu silmaxa at yu bari. Jamono bi nga xam ne doomam ji mu gënoon a bëgg réer na ci ay gëtam, te xam na ci xamleg Yàlla ni xale bi faatuwul. Waaw, moo tax ci biir mettitu nattu bi yépp, li feeñ ci kàddoom mooy mi ngi am yaakaar Yàlla delloowaat ko ko. Mi ngi am yaakaar Yàlla delloowaat ko ko. Waaye moom yonent Yàlla Yaqub alayhi salaatu wasalaam dund na natt boobu ba borom bi indi li ñuy tuddee mujiza ci doomam Yuusuf, mooy kéemtaanu yonant, ba mu delluwaat di gis. Li ñu soxla foofu rek mooy Ab yonant bu Yàlla yónni, Yàlla teg na ko feebaru ñàkk gis. Naka noonu bu dee ci xeetu nattu, Yàlla teg na xaritam ba Ibrahima alayhi salaam nattu bu diis, nattu ñàkk doom, ba dundam gi daanaka jege jeex. Du moom kese, loolu dal na yonent Yàlla Zakariya tamit, ba mu naan: Yàlla, man nag màgget naa de, màgget naa, sama soxna si màgget na. Yàlla nag maa ngi lay ñaan nga may ma koo xam ne dina donn xam-xam bi nga ma jox, donn njabootu Yaqub, yarisuni wa yarisu min ali Yaquba. Loolu nekk ay xeetu natt tamit yu diis yu Yàlla tegoon ay yonant, mooy yor ay soxna yàgg ak ñoom, di am yaakaar ci njaboot. Borom bi tabaraka wa taala yombalu ko, dogalu ko ba seeni borom jege lool seen mujjug dund. Waaye yonent bi gën a fés boo xam ne moom la Alquran ak sunna indi ci misaalu ku Yàlla nattoo feebar mooy yonent Yàlla Ayuba alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mu ne fàttalil ci téere bi: wa Ayuba id naada rabbahu anni massaniya dur wa anta arhamu rahimin. Fàttalil ci téere bi jamono bi Ayuba di wax borom bi tabaraka wa taala naa: Yàlla, man nag day jafe-jafe dal na ma, man de métit dal na ma, man de natt bu diis dal na ma, mooy feebar bi ko dal. Yow nag, yow yaay ki gën a mën a yërëme ci ñiy yërëme, yow yaay ki gën a mën a yërëme ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yërëme. Boroom xam-xam yi ñu ne borom bi tabaraka wa taala da koo teg feebar bu tar bu yàgg. Bokk na ci lu ñu wax mooy feebar bi gën jaa gàtt dund naag moom 18 at, 18 ans. Am ñu ne yegg na 20 at. Waaye moom fa wujida saabiran raadiyan anhu. Yonent Yàlla Ayub mosul caalit, dafa muñ lool, gërëm lool nattu Yàlla bi. Ndax nag seytaane ci boppam da doon ñëw ngir di ko jaxase, ngir di ko caalitloo ci anam yu mu mën. Moom seytaane di ëf ci yaramam bi, loolu daan yóbbee yaram bi di néewi ci ay béréb, di def ay góom ci ay béréb. Maanaam ñëw na sax ci axbaaru Bani Israil, ñu wax ko ni ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, mooy ne fekk amuñu lu ko dàq ci Alquran ak sunna, mën nañ koo wax askane leen ko. Qaala xaddithu an Bani Israila wala xaraj. Ñëw na ci seeni riwaayaat ñu ne dem na ba yaram bi sax commencé yàqu. Te loolu yombul dàq, ndax dinaa ñëw ci kanam ci saxaabi bu mu dal. Astafurlah, naam, saxaabi ak taabii, saxaabi ak taabii. Dinaa joxe misaal ci saxaabi ak taabii. Yonent Yàlla Ayuba alayhi salaatu salaam noonu la nekkee di dund, waaye wékk xolam ci Yàlla. Moo tax jamono bi yépp moom dafa diis boppam Yàlla tabaraka wa taala, di ko ñaan, di ko ñaan ba Yàlla mu ne fastajabnaa la, fastajabnaa la, ñun Yàlla ñu nangul ko. Fa kashafnaa maa bihi min dur, ñu wuññil ko, bi maanaa ñu teggil ko la nekkoon ci kawam ci lor, ci nattu, ci feebar, ñu delloosil ko njabootam. Wa aataynaahu ahlahu wa mithlahum maahu rahmatan min indina wa dikra lil aabidin. Yàlla tabaraka wa taala bokk na ci joxoñ yu mu ko joxoñ, mooy ba mu ko waxee sa tànk bi dóor ko ci béréb sàngam, ndox bu sedd dina fa génn, nga sangoo ko. Urkud bi rijlik, haada mughtasalun baaridun wa sharaab, nga sangu ci, nga naan ci. Ayuba alayhi salaatu wasalaam yudrab bihi almathal fi altaxammul fi almarad min bayn al anbiya. Bu ñuy joxe misaal ci biir yonent yi ci ku mënoon a dékku feebar, moom mooy misaal bi gën a kawe. Feebar nag bu ñu waxee at rek dafa yàgg. Waxuma la nga koy wàññi ba mu weesu 10, waxuma la nga koy wàññee ba ñu naan mat na 20 wala bu ko manqué lu tuuti la. Loolu feebar bu diis la woon, waaye nag moom dund na ko ci anam boobu. Naka noonu yeneen ni yonent feebar nañu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feebar na, moom ci boppam feebar na ba daanaka dox mënu ko, ba nit ñi jàppoon nañ ko indi ko pour mu julli si, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mujj dundam nag, ci juróomi fan yu mujj yi, moom taroon na lool sax, ba daanaka lu jege xëm daan na ko def, ñu tegal ko ndox Ak genre ay torchon mu koy trempé, di ko teg ci yaram bi. Yenn saa yi mu dem ba ñu ne xëm na, bu dellu see rek mu ne: "Asalla naas?" Ndax nit ñi julli nañu? Julli gi maanaam mi ngi tal julli gi, di ko lijjanti, di dénk tamit nit ñi ñu taxoo julli ak tamit jox àq ñi ñu yilif. Assalaatu wa ma malakat aymaanukum, assalaatu wa ma malakat aymaanukum. Di fàttali nit ñi ci tawxiid. Feebar bi taxul mu bàyyi woote bi ko Yàlla santoon, alayhi salaatu wasalaam. Suñu ñëwee ci ay saxaabaam, saxaaba yi ñu baree bare ci ñoom, ñu bari laa la wax, Yàlla da leen a nattoo ay feebar yu tar. Bokk na ci ñooñu Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah, ci peste la faatu. Bokk na ci ñooñu Muaz ibn Jabal, ci peste la faatu. Bokk na ci ñooñu doomu Muaz, Abdurahman ibn Muaz, ci peste la faatu. Bokk na ci ñooñu al Mughira ibn Shu'ba, nga xam ne garde corps la woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom tam ci peste bu doy waar la faatu, ba dafa siiwee ci taarix taaunu al Mughira. Taaunu al Mughira, maanaam dañ ko doon askanale maanaam lii di peste boobu. Waaye ki nga xam ne ci moom lay gën a taxaw, mënoon naa tudd Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Feebar bu metti moo ko jàpp ca Kuufa. Usmaan ibn Affan woolu ko Madina, mu dellu si fa, ñu koy taxaw ba ni mu génnee àdduna Madina. Imran ibn Husayn moo nekkoon daanaka kabiru saxaaba fii al Basra, ba ni fa ñoom Anas ibn Malik ñëwee mu uuf leen. Imran bokk ci borom xam-xamu saxaaba yi. Imran radiallahu anhu mook papaam yëpp ay saxaaba lañ. Papaam Xuseyn, Yàlla da ko nattoo woon ay feebar, ay feebar. Bokkoon na ci maradu al bawasil, muy xeetu hémorroïde, jàppoon na ko. Waaye bi ko gën a sonal moo nekkoon maradu al istisqa, français di ko wax hydropsie su ma fàttewul, wala anarsac. Feebar la boo xam ne day am ay place ci yaram bi yoo xam ne ay xeetu maanaam ndox yu yaram bi di sécréter ñoo fay dajaloo. Loolu tëral na Imran 30 sana, 30 ans, 30 ans, 30 ans laazama al firaash, terewu ko wéy di jàngale. Fitan yu bari yu xew Basra ci jamono jooju la ko fekk, mooy jubbante nit ñi ba ci jëmm yi nga xam ne ñoo njëkk a taxaw ci lislaam di wax naan ñun daal buñ sañoon alquran kese la ñuy dégg. Ci li ma xam man, saxaabi biñ ci njëkk a jàkkaarloog mooy Imran ibn Husayn. Mu ngi jàngale xadis, benn waaye na ko: "Xaddis na an il quran, bàyyil xadis yi ngay wax te nga wax ñu alquran." Mais ñooñu nag ñoo tane woon ñi nekk si jamono ji, parce que ñooñu jaamu Yàlla gi saxaaba yi nekkee woon ci lañ nekkoon. Imran daal dina ko: "Yow yaa haada, kay ma laaj la, julli bi ngay julli ni yow, li mu rakka yi ak ni mu tëddee, da nga ko fekk ci alquran?" Waa gi ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Asaka bi ngeen di natt, ansiba yi, détails yi, nisaab yi, da nga ko fekk ci alquran?" Waa gi ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Kon ñun bàyyiwuñu alquran, waaye dañoo dellu ci ku ñu gën a dégg alquran, mu firi ñu alquran." Waa ji ne ko: "Axyaaka allahu kama axyaytani." Ah, yal na la Yàlla dundal comme ni nga ma dundalee, parce que lam nekkoon bu ko bàyyiwul ci xol bu dee la jëmoon. Xoolal 30 at, 30 at du 30 bés, 30 at maanaam sorewul ak at yi nga xam ne Yàlla ci la yebal yonent Yàlla Isa ibn Maryam alayhi salaatu wasalaam. 30 at sorewul ak sax li ñu tuddee sinnu ahlil janna, mooy atu waa aljanna, mooy at bu digg doomu la. Kenn du wax ne borom dafa nekk ku tuuti lool cay at. Lu toll noonu la Imran tëdd feebar ko ci feebar yu tar yooyu nga xam ne benn boo ci jël rek sonal na ay nit lool. Moom mu boole ko, waaye taxu koo bàyyi jaamu Yàlla, taxu koo bàyyi jàngale. Am na kenn ci ñoom nga xam ne Jaamu Yàlla gi mu nekkee woon, ñi ko xamoon xam nañ ne lu laaj farlu lool la. Bi ko feebar bi sonalee, gars yi ne ko: "Waaw, yow doo wàññi sa nawaafil yi ndax nga noppalu?" Mu ne: "Déedéet, lii ñu may def nii ci boppam pour yaram bi noppalu la. Waaw, lii may def nii pour yaram bi noppalu la." Bi maanaa lan mooy lii moo ma jikk, parce que lii ci laay jëlee loo xam ne bu Yàlla teggee feebar bi, gañe naa, bu ko Yàlla teggiwul, gañe naa. Bu ñu ñëwee ci côté jigéen ñi, misaal bi ñuy joxe mooy almaratu sawda. Almaratu as-sawda mooy jigéen ji nga xam ne feebar bi sonaloon na ko ba da koy defal ay crise, su daanuwaan am lenn luy feeñ ci ay tànkam, mbir mi diis ci moom. Nga xool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jàngaleem bi, soxna si ñëwee jàmbat ko ko, ne ko: "Man de lii moo ma gaar." Lan la ko njëkk a wax? "Boo muñee, Yàlla fay la aljanna. Boo muñee, Yàlla fay la aljanna. In shi'ti sabarti walakil janna." Ci saa sa soxna si ne: "Idan asbir, kon tànn naa muñ, kon tànn naa muñ." Maanaam nattu Yàlla yi jëm ci feebar ak yu ni mel, wallahi ku Yàlla may ba nga xoolee ko minzar boobu, nga xoolee ko angle boobu, yow da ngay mujjee gis ne lii buntu yiw la bu ma Yàlla andi. Rizqun saaqahu Allahu ilayya, xasanaatun saaqaha Allahu ilayya. Lii wërsëg la bu ma Yàlla jagleel, ay tiyaaba la yu ma jagleel. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmandem ja, Yàlla tabaraka wa taala mu ne: "Bil muminina raufur rahim." Ci yërmandem ja, ci lewetam ci jullit ñi, ci ñeewantam, mu ne ko: "Boo muñee feebar bii, Yàlla fayee la ko aljanna." Naka noonu xadis boo xam ne werante am na ca, mooy xadisu al ama, waaye même bu wérul, am na xadis bu général boo xam ne wér na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp ku Yàlla nattoo jël sa ñaari soppe yi, mooy say gët, Yàlla nattoo la silmaxa, mu ne nga muñ, lu dul ne sa payoor mooy aljanna. Képp ku Yàlla nattoo jël sa gis, nga muñ ko, lu dul ne sa payoor mooy aljanna. Suñu wàccee ci taabi'una yi, dañuy jël misaalu Urwata ibnu Zubayr radiyallahu anhu. Urwa dafa amoon feebaru tànk bu ko gaar, moom itamit mu dem ba tànk bi commencé yàqu. Dafa dem ba am na xeetu rab yoo xam ne dañuy ñëw songu tànk bi. Masalan tey am na xeetu góom yoo xam ne borom ay weñ dañ koy sonal, ay xeetu weñ yoo xam ne fu mu toog dafay soxla ventilo bu fort wala ay nit ñu koy upp, wa illaa weñ yooyu dañ koy song, te buñ songee góom bi dañ koy matt matt yoo xam ne day metti ci moom. Urwa lu mel noonu dal na ko, bal xam nga fu mu mujj? Tànk bi dafa dagg. Yàlla nattoo ko jour bi tànk bi dagg tamit am doomam ju ci dee. Mais déglu la ibaara bi mu wax, mu ne sant Yàlla mi nga xam ne saa yu xamee, saa yu xañee, afwan, joxe na. Alhamdulillahi alladi ida manaa aata. Sant Yàlla mi nga xam ne saa yu xañee rek joxe na. Waaw, parce que jamono boobu am na lu mu ko jox. Li gën a rëy lu mu ko jox mooy mi ngi dund te jullit la, mi ngi dund te jullit la. Kon loolu moo gën a rëy, maanaam yiw boobu moo gën a rëy nattu bi wala nattu yi. Gis nga ki ma la tudd sànq, moom lañ doon wax wàññil sa jaamu Yàlla yi, kooku dafa demoon ba paralysé, paralysé. Moo taxoon ñu ne ko: "Yow tee ngaa wàññi ndax nga noppalu?" Mu ne: "Déedéet, ma continuer." Ci la noppal jëmm ji nekk. Lan moo tax nag sharia ñëw puus ñu ci muñ? Lan moo tax sharia ñëw puus ñu ci muñ? Ndax muñ mooy li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wërsëg la boo xam ne ku ko Yàlla jox, jox na la yiw yépp. Qaala: "Man utiya sabr faqad utiya al xayra kulla." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàlla ku mu may jikko muñ, Yàlla ku mu may nga mën a dékku ay nattoom ngir moom, di ko ko jaamoo, di ci xaar mu fay la ci tiyaaba, mu ne jox na la mboolem yiw. Muñ, yonent yi alayhimu salaatu salaam, comme ñoom ñoo gën a tar nattu ñëpp, ashaddu nnaasi balaan al anbiyaau, summa al amthalu fal amthal, topp ñu leen gën a niru, topp ñu leen gën a niru. Moo tax boo càmbaree Alquran, da ngay gis ne dénkaane bi gën a bari bu leen Yàlla dénk mooy muñ, mooy muñ. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: "Wa laqad kudibat rusulun min qablika fa sabaru, fa sabaru."
Ala ma kudibu wa uudu xatta ataahum nasruna. Foofu tamit wax ji mooy wa uudu fa sabaru xatta ataahum nasruna. Wala mubaddila li kalimatillah wa laqad jaaka min nabai lmursalin. Weddi nañu ay yonent ci ñu la jiitu, ñu muñ ko. Yàlla mu ne ñu lor leen ba sama ndimbal dikkal leen. Wax ji foofu mooy ñu lor leen, ñu muñ ko tamit ba sama ndimbal dikkal leen. Te Yàlla mu ne sama wax nag du soppeeku. Bi maanaam ku muñ dinaa la dimbali, aajilan aw aajilan, mu gaaw nag wala mu yéex. Waaw, muñ moom daa iman, wolof yi dañ koo dégg, dégg, dégg ba ne ku muñ muñ. Te duñ wax mukk muñ ci lu neex. Saa yuñ ne muñ rek ci lu wex la. Kuñ muñ loo rek ci lu wex nga nekk, waaye boo muñee rek di nga muñ. Al imam Ahmad rahimahullah mu ne taamaltu kitaab Allah fa raaytu annahu dakara sabra fi ma zaada ala 90 mawdian. Settaltal naa téere Yàlla bi, ma fekk Yàlla di wax ci muñ lu ëpp 90 place. Mu ne imma amiran wala imma mu koy digle, lu mel ni ba mu ne yonent yi fasbiru, wala mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, muñ leen, wala yow yonent bi muñal comme ni sa mbokk yonent yi amoon pasteef ak dogu doon muñee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam daan muñ loo àndandoo yi ci Màkka, naan leen muñ leen, bu leen yàkkamti. Mu ne wala boog Yàlla di tagg ñi ci nekk, di wax ne da leen a bëgg. Inna Allaha, wallahu yuhibbu sabirin, dafa ànd ak ñoom. Inna Allaha maa sabirin. Waaye cëppaandaw ga Yàlla mu ne yow daal boo muñee rek xamal ne loolu man ak yow la. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Sa muñ na Yàlla rek tax, te nga xam ne la nga ciy jëlee kenn xamul nu mu toll. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri xisaab. Yàlla mu ne damay fay muñkat yi ci loo xam ne natt gi du ma ko wax, bi gayri xisaab. Waxuma li ma leen di fay nii la toll pour wone rëyaay ba. Muñ boobu, borom xam-xam yi dañ lay wax ne la mooy sax dund jullit bi lépp. Muñ mooy diine lépp sax. Jullit bi bu muñul mënul def dara. Moo tax ci lu gàtt rek, santaane Yàlla yi dañ cee soxla muñ ngir mën ko def, as-sabru ala taatillah. Tere Yàlla yi dañoo soxla muñ ngir mën ko bàyyi, as-sabru an maasillah. Waaye buntu bi, dogalu Yàlla yi bu ñëwee, muñ rek moo ñu ciy génnee, wa sabru ala aqdaarillahi almulima, muñ ci dogalu Yàlla ak nattu yi nga xam ne yu weex la, neexul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yiw rek lay indil jullit bi, yiw kese, yiw kese. Jullit bi mooy kan? Mooy ki nga xam ne lu neex bu ñëwee du fet, du bew. Lu neex bu ñëwee du bew. In asaabahu sarra shakara, wala yafrax faraxa Qaaruun, wala yafrax faraxa almufsidin. Jullit bi mooy ki nga xam ne bu ko Yàlla mayee xéewal du bew, waaye du bég mbégte kàccoor yi. Waaw, laa tafrax, inna Allaha la yuhibbul farihin. Mooy mbégte kàccoor yi lañ doon tere Qaaruun foofu. Jullit bi melul noonu. Jullit bi bu ko yiw dikkalee, shakara, day sant Yàlla, day xam ne Yàlla bàyyi na ñu bari xéewal ko. Moo tax ku Yàlla nattu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ñu wax lan? Alhamdulillahi alladi aafaani mimma ibtalaaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila. Yàlla tabaraka wa taala, xéewal gum la jox rek xañ na ko ñu bari. Nattu tamit bu mu la teg rek, yëgal ne xéewal la. Nattu la, mais xéewal la, parce que nattu na ñeneen bu gën a diis. Yow boo xoolee sa bos, nga wëlbati ko xool ko ak bu ñeneen, da ngay mujjee xoolee sa bos xéewal, ndax sa bos bii daa woyof ci kaw bu ñeneen. Maanaam tey fi ñu toog nii di wax nii, am na ay nit ñoo xam ne dara mënul dugg seen yaram, dara, dara. Seen làmmiñ Yàlla téye na ko, seeni cër mënuñ koy yëngal dara. Am na ñoo xam ne sax ñi nga ca coma depuis un an, depuis 5 ans. Yàggul dara, ab Sénégalais faatu na après 30 ans de coma, ginnaaw 30 atu coma, muy Adams. Maanaam ki xool yu mel noonu, faaw moom mu mujjee gis na moom bosom bi sax xéewal, bosom bi sax yërmande Yàlla dëgg moo ci nekk. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nattu yi metti yi bu ñëwee, jullit bi du ci caalit, day muñ rek. Wa in asaabahu darraa sabara fa kaana xayran la, mu nekkal ko yiw moom itamit. Mu ne lii nag borom imaan dong moo ko am. Wa laysa dalika illa lil mu'min.
Wa laysa dalika illa lil mu'min. Nattu, mbokk jullit, tegtal la ci ne Yàlla daa bëgg jaam bi. Nattu bu mu mënti doon nag, tegtal la ci ne Yàlla daa ubbil jaam bi buntu yiw. Nattu ñaar la: imma jaam bi ci sababu ay jëfam yu ñaaw la ko Yàlla bëgg a waar ngir mu dellu ginnaaw. Loolu yiw la. Ku Yàlla defal loolu yiw la. Moo tax Yàlla mu ne: zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnaas. Ngir lan? Li yudiqahum baad alladi amilu. Ngir mu maanaam mosal leen lenn ci wextanu liñ yelloo woon ci ñaawteef bi ñu def. Lenn, baada la wax, baada alladi amilu. Def nga ñaawteef bii ak bii ak bii, man Yàlla bu ma la toppoon naa la teg nangam bu diis, mais wàññi naa ko, teg la nangam ngir nga dellu ginnaaw, laallahum yarji'un. Loolu yiw la, xéewal la. Ma asaabakum, wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Yàlla mu ne musiba yi mi ngi jógee ci sababu li ngeen fàggu ci seen loxo, te baal na leen lu bari. Loolu tamit yiw la, parce que bu ñu tegoon lépp dina doy waar. Loolu mooy côté bi nga xam ne sababu nattu bi sunu loxo moo ko fàggu. Suñ ko xoolee ci côté boobu, dañuy gis ne yiw la, xéewal la. Beneen sabab bi nag mooy nattu boo xam ne Borom bi tabaraka wa taala moo ko teg jaam bi li iradati rifati darajatihi wa li iradati takfiri sayiatihi. Comme nit moom ala kulli xaal mënta mat, nit ka la mu dese mu tuuti ci ay ñaawteef, Borom bi tabaraka wa taala moo nam mu fóot ko ci ba mu set wecc, ba pare di ko yëkkati daraja yoo xam ne ay jëfam mënu ko ca yóbbu mukk. Ba loolu bokk na ci maani yi ñuy firee xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tudd sànq, ashaddu nnaasi balaan al anbiya, ndax ne al anbiya hum alladina sa yanziluuna al manazil al ulya fi l janna. Wàccuwaay yi gën a kawe aljanna, anbiya yi ñoo fa jëm. Te ñun doomu aadama yi, suñuy jëf daa lompañ lool par rapport ak aljanna. Moo tax ñoom Yàlla tabaraka wa taala teg leen yi gën a diis, ñu toggoo ko, muñ ko. Loolu jural leen yiw bu baree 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 bari, nga xam ne moo leen yóbbu fu kawe foofu. Gis nga li nga xamante ni moom mooy natt. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàlla ñim bëgg la koy def. Inna Allaha ida ahabba qawman ibtalaahum, fa man radiya fa lahu rida, wa man saxita fa lahu saxat. Yàlla su bëggee ay nit da leen teg natt. Moo tax loolu mooy beneen xeetu déggin boo xam ne dinañ ko am, te du dàqoonteeg bu njëkk bi. Mooy même ñun suñuy bàkkaar bu nekkee moo nekk sababu nattu bi, Yàlla teg ñu nattu ngir ñu dellu ginnaaw, loolu day tegtale ne Yàlla daf ñoo bëggal yiw. Bii nag moo gën a kawe, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàlla yenn saa yi mu tànn jaam boo xam ne lim namm ci moom mooy bu mu koy génne ci àdduna bàkkaar du ko topp, mu ne mu jaarale ko ko ci natt, moo xam natt bu yàgg, mu ne wala kaa boo xam ne borom saa yu ko génne ci benn dugal ko ci beneen, saa yu ko génne ci benn dugal ko ci beneen, xatta ida xaraja min addunya xaraja minha wa laysa alayhi danb. Ba kooku buy génn ci àdduna, buy faatu, buy génn àdduna, bàkkaar topp ko, set na wecc, ba pare boole ko tiyaaba ju baree bari ak tamit daraja yu kawe kawe yoo xam ne mi ngi jógee ci nattu yi ko Yàlla nattu woon, te mu muñ ko te Yàlla tax. Kon muy bii muy bële, jullit bi bu ko xoolee day gis ne ndekete lii yiw kese la, lii yiw kese la. Waaw, Yonent bi nag mu ne gis nga, jàppal ne tamit nattu bi nu mu gën a diisee nga muñ ko ngir Yàlla, tiyaaba ji gën a rëy. Wa inna idama al ajri min idami al bala, wa inna idama al ajri min idami al bala. Te nga xam ne ndimbalul Yàlla muñu ko indi. Mu ne waalam anna nasra maa sabr, waalam anna nasra maa sabr. Fi may daanelee, tomb bu am solo la, junj naa ko, mais dama ci gën a taxaw, te day feeñ ci qissa almaratu sawda, feeñ na ci qissa Imran ibn Husayn ak ñeneen. Mooy ne Yàlla bu indee nattoom, moom mooy alxakim, li xikmatin baaliga anzala almusiba ala abdihi aw ala amatihi. Yàlla ci xerañte bu mu xam moom bu xóot moo ko xam, moo tax mu wàccee nattu bi ci jaam bu góor bi wala jaam bu jigéen bi. Léegi nag moom Yàlla tamit Moo am sañ-sañu ak coobare, décision, da koy teggi, du ko teggi, da koy teggi, du ko teggi. Yonent Yàlla Yaquba, Yàlla teggil na ko silmaxa bi sax, waaye kii di Imran ibn Husayn, Yàlla teggiwul mbir bi, teggiwu ko ba moo ko génne àdduna. Muaz, Abu Ubayda, Yàlla teggiwul ba moo leen génne àdduna. Al Allaamatu Saadi rahimahullah mu wax ci téere bu màgg boobu, Al Wasail al Mufida fi al Xayaati Saida, mooy jumtukaay yu am solo yi mën a yóbbu jullit bi ci dund boo xam ne mi ngi tege ci bànneex, dund texe. Dafa wax ci biir téere boobu mu ne bokk na ci liy dimbali jaam bi, mu ne natt bi bu ñëwee, moom jaam bi na ko aj fi mu gën a sore. Bi maanaa moom jaam bi chaque jour bu muy nekk di nourrir, maanaam chaque jour bu mu nekk di xalaat, di préparer lan natt bi wàññeeku. Mu ne déedéet, na yar bakkanam, na préparer bakkanam ci natt bi mën naa yegg béréb sangam, maanaam fi mu gën a kawee na ko fa yóbbu, te mu pare pour muñ ko bu yeggee foofu. Mu ne kooku bu defee loolu, mbir mi mënul def lu dul woyof ci moom. Mbir mi mënul def lu dul woyof ci moom. Nit ki bu boolee ñaar yi, mooy ne Yàlla tabaaraka wa taala, mbir mi kat mën na ko yóbbu mu gën a tar nag, waaye en tant que jullit, ñaan naa ko moom Yàlla mu tàggatal ma sama xol ba nu mu ko mënta yëkkatee rek, yàlla naa ko muñ. Muy benn. Ñaar, bu fekkee tamit moom Yàlla ci xereñam la mu dogal mooy ne du ko teggi, ñaan na Yàlla tamit ba léegi rek ma sax ci muñ rek. Lii bu amee, jaam bi dog na yoon boo xamante ni mooy daa iman mi ngi jariñu. Maanaam xeetu feebar yi taqoog seeni borom, rawatina yu ànd ak ay metit, dafa bokk ci seeni yiw. Mooy borom in kaana saabiran muhtasiban, bu dee mi ngi muñ te Yàlla tax di ci sàkku tiyaaba, lahu xasanaat fi jamii laxadaat, maanaam waxtu bu romb mi ngi am tiyaaba, waxtu bu romb rek mi ngi am tiyaaba, parce que waxtu bu romb rek mi ngi muñ te Yàlla tax. Képp ku Yàlla dimbali ba say nattu nga koy dundee nii, nit ñi sax ni ñuy foogee ne yow nun nga koy yëgee ci mettit du ni mel. Di nga mujj sa borom defal la ci tawfiq boo xamante ni di nga dund ak mbir mi, nit ñi ñoom niñ koy tasawuree, niñ koy imaginer, fekk na yow borom bi sax woyofalal na la ko ci anam bu ko nit ñi foogeewul. Waaye li ci ëpp solo nag mooy mu lay fay ay yiw ci bépp jamono, mu lay fay ay yiw ci bépp jamono. Yàlla tabaaraka wa taala, li nga xamante ni moom mooy muñ. Lii juñu sànq ne daanaka dund bi lépp da ci aju, tax na lenn ci borom xam-xam yi ñu ne muñ ci boppam mooy diine. Muñ ci boppam mooy diine. Maanaam bokkul ak mbir yi ñuy wax naan lii nisfu diin la wala sulusu diin la. Déedéet, muñ ci boppam mooy dundu doomu aadama. Bal suñu ñëwoon ci yu gën a woyof, doomu aadama pour mu nekk ak ay waajuram dafa laaj muñ, waajur bi pour mu nekk ak doom yi dafa laaj muñ. Moo tax borom xam-xam yi gàttal bunt boobu nga xamante ni mooy wone ne adduna bi daal lépp nattu la, te nattu boo gis muñ la laaj. Ñu ne Yàlla daan nattoo njiitu réew yi waa dëkk bi, nattoo waa dëkk bi njiitu réew mi. Yàlla daal nattoo borom kër soxnaam, nattoo soxna si borom kër gi. Yàlla daal nattoo wayjur yi doom yi, nattoo doom yi wayjur yi. Yàlla daal nattoo dëkkandoo yi, ku nekk ci sa morom. Yàlla tabaaraka wa taala dafa nattoo doomu aadama ci gàttal ci lépp loo xamante nii rek dundam bi ci la jëm. Kon doomu aadama boobu, muñ, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, mooy li nga xam ne boo ko Yàlla joxe, jox na ko yiw yépp. Kon ñu ngi ñaan Yàlla tabaaraka wa taala, yen na Yàlla woyofalal ñu sunuy natt, waaye yal nañu Yàlla may xol yu ñu muñee mboolem natt bu mu ñu teg. Yal na Yàlla def nattu yi nekk tahuur lana, yal na Yàlla def ko loo xam ne daf ñuy fóot. Yal na ko def sababu yëkkati ñu ci moom ay daraja. Yal na ko def sababu fay ñu ay tiyaaba yu bari yoo xamante ni suñ wéroon sax mënuñu ko liggéey. Yal na Yàlla tabaaraka wa taala def sunu nattu yi Ak sunu nattu mbokki jullit ñi ba ñu nekk loo xam ne borom da ciy am métit ba pare du ci jëriñu. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy musiba bi. Waaw, boole métit, boole tële lu ñu bari mën ba pare fayee ko woo ci loolu, wal iyaadu billah, danañ Yàlla musal ci loolu. Aywa, kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne amoon nañ yéene yëkkati ko ci gàttal. Ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu barkeel ko, jëriñ ci ki doon wax ak képp ku ko dégg. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin.